Bensouda Kanilaay. Hein?
Di nuyu Di nuyu Fatou aussi.
Maire de Kanilaay. Bensouda.
Fatou Camara.
Le grand Bensouda. Et puis nañ ko bàyyee xel Bensouda.
C'est le Sonko de Gambie.
Nañ ko bàyyee xel. Waaw, foofa laa cay toog.
Di woy aussi nuyu Fatou Camara.
Ba bu jegee ñu wax.
Ndiaye depuis la Gambie.
Fatou Camara également Waaw.
Fatou Camara.
Fatou Ndiaye Giri également.
Mi nga xam ni ngoone Buy jóge fii di dem Gambie, suñu xel di daw.
Hein?
Fan Ndiaye, article 19 ah.
Waaw.
Non, pas Ndiaye. Ayca.
Dëgg dëgg, article 19.
Fatou Camara, suñu su ngoone jógee fii rek, suñu xel dal rek, c'est parce que moo koy dalal, di ko toppatoo bu baax a baax a baax.
Fatou Camara. Dëgg la.
Alors ñu ngi koy nuyu bu baax.
Nuyu di ko ziar.
Di nuyu toute la communauté gambienne, ñi nga xamante ne ñoo nekk aux États-Unis bu baax, macha Allah, ñu ngi leen nuyu bu baax. Maman Aïda Touré, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Alors bu fekkee micro Baye Assane yemb na, ñu daal di ñëw. Waaye man moom an yàlla ay waay waa Mass, yow li ngay daj ak paasan Walfadjri.
C'est un retardataire. Te bu ñëwee moom plateau bi def lu ko neex.
Waaye yow xam nga loolu.
Mais quand même, man j'aime bien l'aspect free. Waaw, c'est important parce que souvent gars yi bu ñuy def souvent seen émission, dañ koy sérieux bu mu ëpp. Te askan wi aussi dañuy soxla ku waxtaan ak ñoom free, aisément, waxtaan ak moom ñoom kafre, loolu dafa am solo. Waaye xëy buux say lex.
Dëgg la.
Dafa doon buux lex dem na. Bàyyi buux lex.
Non, en fait nit ñi sax ñoo amatul temps wu.
Jël seen ak ko ci pot lampe bi.
Eh.
Naan nit ñi non mais.
Tey.
Di bëmb pour lan? Ay sénégalais lañ. Revue de presse da nga koy def, xoolal à la sénégalaise, ñi xam li ngay wax. Ah.
Mu leer.
Diw këppatal na, diw nangam na, diw jël na li mu moomul, aw sàcc la, mu leer. Ah.
Comme ni ko mami di defee.
Ah, mais quand même.
Dëgg la, tu as raison.
Est-ce que fayoo sa micro?
Tu as raison.
Ah waaw.
Micro baa ngi Ah non, mais xam nga.
Li nga wax, wallaay, li mu wax dafa am solo tellement. Nit ñi dañuy stressé au travail, stressé au quotidien ak waxi politique on en finir.
Souvent
Ah
Nga bëgg leen ci tegal nag xëy suba matinal pour égayer seen journée. Nga xëy suba ne ngëm di leen xool.
Absolument.
Ah, doo indi bonne humeur. Paasan di def particularité am ak ñeneen yeneen chroniqueurs yi.
Exact.
C'est que moom il fait de la télé.
Télé-réalité.
Et il y a pas mal d'émissions yoo xam ne boo xoolee ba ca biir concept ba, paasan loxo ma ngi ci.
Absolument.
Waaw, dëgg la
Si si.
Au Sénégal, te ñu bari duñ ko xam.
Il est créatif.
Ay émissions yu ñu foogeewul.
Vrai.
Paasan moom il fait de la télé, loolu la nit ñi xamul, moo tax il est très free sur le plateau ak fépp. Mais Mass ray dama nga ni di def revue def nan.
Non mais xam nga gis nga loolu dafa am solo. Parce que souvent li ñu lay jàngal ci école yi wala ci nang boo bëggee ñëw rek nga jël loolu def mise en œuvre bi, ñëw taxaw di wax. Amul sens, foog nga indi benn touche boo xamante ne c'est une touche sénégalaise.
C'est vrai.
Ki lay déglu xam ne yow wolof mi paasan lébu bi. Mais da ngay xam ne lii c'est sénégalais.
C'est sénégalais.
Hein, mais information bi nga koy joxee, ni nga koy joxee moo ëpp solo.
C'est vrai.
Mais nag taxaw di def sa revue de presse, guux say lex. Hein, mais yooyu amul wax, mais l'essentiel li am solo mooy li ñu bind ci journal bi, yow waxal lu mel noonu. Mais J'ai vu Mamy Samb le faire.
Bul déformer propos yi.
Non, Mami
Ah, il le fait très haut.
Di ko def mu neex trop, mais loolu dafa am solo.
C'est la reine.
Et puis sénégalais yi dañuy bëgg di souvent nga nekk ci plateau bi di wax. Mais làkkal wolof. Des fois da ngay jot un ministre ngeen dokk ci plateau bi di wax wala benn parlementaire. Damay mujj naan la: mais monsieur le député quand même, mais honorable, mais waxal wolof.
Wolof.
Nga naan non, dinaa jéem. Xam nga forme de colonisation boobu moo war a jug ci ñun encore une fois. Parce que am nga complexe def wa làkk tubaab juum ca, mais sa làkk wolof mun na koo làkk mu jub. Kon nag je pense que yooyu ay réformes lu ñu war a def au niveau de l'éducation, ba inclure la langue wolof ci école yi, ba ñun ñu am aussi souveraineté.
Oui.
Parce que mimétisme culturel. Xam nga nit bu fekkee ne yow xamoo say cosaan, xamoo say aada, xamoo ki nga doon, lépp loo mënti wax après, mais du saf nit ñi.
C'est vrai.
D'abord da ngay xam li nga doon, sa langue nga maîtriser ko. Ba boo demee ci tubaab bi, mais day xam ne kii kat am na une assise culturelle bu mu am, ba mën a exprimer wu.
Ci la lay nawee.
Mais fii da ngay jël cravate def nii.
Xoj ko.
Xool ma Pape Sassa def nii.
Jëla jëla jëla, nee na xool ma.
Wala xoj ko, xoj def nii, xoolal bof. Bonjour, ñu ngi vraiment nuyu nit ñi, tu vois, di wax xabaar yi, mais lan la hein?
Wallaay wax
Lan wàcc tension bi, waxtaan.
Waaw, nañ wàcce tension.
C'est important.
Ñu waxtaan.
Wallaay.
Ah quand même.
Ñu teg ko ci suuf.
Bañ a serrer la.
Waaw, waaw, mbokk lébu bi moom.
Waaw, mooy yow, waaw, moom dafa gedd wala lu mu def nii au tableau sonn.
Quand même.
Wax nga dëgg de, wallaay wallaay wallaay, Mass, li nga wax dëgg bu wér péng la.
Am dara.
Te kenn du ko dindi. Mais particularité wu Ousmane Sonko ak yeneen ñi fi nekkoon, dañoo ñëw ñoom des ci ginnaaw ba tey di def politique nañ ko daan defee bu njëkk ba, bu ngeen ma faleek di def ay diggé on en finir. Mais Ousmane Sonko, à travers son discours, da ngay xam ni il parle sénégalais. Je parle pas Il parle pas wolof, mais il parle sénégalais.
Am liberté de ton.
Xam nga discours. Ousmane Sonko bi def discours, njëkkee wolof. C'est important.
Très important.
Xam nga souvent da ngay gis suñu njiiti réew yi bu ñuy faral di wax, président Macky Sall, buy wax, il s'adresse à la France parce que day wax français. Te gis nga li gën a grave, dafa am lu ñuy jouer, war ko mën a war ko bàyyi. Discours bi ñuy def français souvent du bokk ak li ñuy wax ci wolof. Parce que des fois bu ñuy wax ak français, dañuy wax ak nasaraan si ak occidentaux yi la ñuy waxal. Mais discours boobu tey jii dañu war a xam ne képp kuy wax ak sénégalais yi, da nga war a jiital kàddu wolof ba pare. Parce que loolu day wane ne ñun ñu sommes ñu ngi nekk ci décolonisation. Pour wane ñun dañu gëm suñu bopp. Mais un leader comme Ousmane Sonko tey jii buy wax, ay milliers, ay millions Di ko déglu, surtout les Africains.
De personnes di ko déglu.
Kon ku mel noonu tey jii, vu jaar-jaaram, Ousmane Sonko fi mu jaar dafa metti. Xam nga bëri na tey jii homme politique yu taxaw affirmé wu, mais fi Ousmane Sonko jaar, c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal am nit koo xamante ne am na jaar-jaar bu metti bi comme Ousmane Sonko.
Jaar-jaar bu ni mel.
Ñu ngi wax Senghor, Mamadou Dia, mais Senghor, Mamadou Dia, c'était un laps de temps. Mais Ousmane Sonko bi mu tàmbalee politique ba léegi amul jàmb ba nii mu yegsee ci nguur gi. Kon ku mel noonu tey, je pense que boo wax ak africains yi, xam nga lu ngay wax? Dañuy comparer Ousmane Sonko à Thomas Sankara. Dañ naan ne Ousmane Sonko est venu pour sankariser l'Afrique. Xam nga, parce que discours de rupture boobu lañ doon xaar suñu homme politique, gisuñu ko. Mais la plupart de nos hommes politiques, c'est des marionnettes de la France. Ay marionnettes lañ, ay moutons de Panurge lañ yoo xamante ne tey jii lépp lu ñuy jël di ko dawal, muy des programmes, foog ñu tàggu France. Gis ngeen fi benn candidat boo xamante ne laata élection yi dafa dem tàggu ji France. Dafa dem jébbalu ci France. Ñu gis président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Boobu ba léegi. Mais tubaab yaa ngi koy woo, France, français yi ñu ngi koy woo pour mu ñëw waxtaan ak ñoom. Mais lu muy def? Mais dafa jug dem ci dëkku Afrique, Mauritanie la dem, dem Gambie. Ousmane Sonko, il se prépare pour dem fan? Pour dem Mali, pour dem Burkina, pour dem yooyu. Ça veut dire que ñoom am na message bu ñuy lancer aux Occidentaux, que ne tey jii la woon woon na li ngeen fi nekkoon di noot africain yi, li ngeen fi nekkoon tey jii dañu imposer ay loi, li ngeen fi nekkoon tey jii dañu wax fii ngeen di xoolee. Mais loolu dakk na parce que discours de souverainiste boobu tey jii Ousmane Sonko di jël doon ko doon avant muy yegg si au pouvoir ah.
Au pouvoir, oui.
Opposition ci la commencé jël discours de rupture boobu. Ñu xam ne kat carrément amuñu benn complexe ak tubaab bi.
Te looloo tax africain yi identifié wu ci moom.
Te c'est important tey jii.
Très important.
Gis nga moo tax souvent ñun duñu xam li ñu am. Dafa am ñu ma contacter, muy waa PASTEF bu Cameroun.
Pastef, ok.
Pastef.
Pastef.
Pastef Bu Cameroun. Ñoom dañ ma contacter parce que dafa am benn groupe bu ma dirigé, ñoom daam ñoom ñëpp ci la ñu bokk. Groupe boo xamante ne dafa dajale 14 nationalités africaines. Chaque dimanche dañ fay daje di waxtaanee li jafe-jafe africain. Ñoom dañ ma contacter, ñu ne Ousmane Sonko da leen séduire. Parti Pastef da leen séduire. Moo tax ñoom bëgg nañu chaque dëkk ñu créer lu mel noonu. Ba ubbi benn groupe dugal ma ci.
Macha Allah.
Moo tax ñun souvent duñu xam li ñu am.
Maanaam li Pastef di inspiré en Afrique ak lu mu doon.
Très bien. Ousmane Sonko li mu incarné nii, mais bëri na homme politique yu ko incarné. Mais dañ leen a faagaagal. La France a assassiné 22 chefs d'État africains. Ki ci mujj mooy Thomas Sankara. Waaw, am na ñu ne noo déet ba ci président Tchad bi, xaw ma Niger bi. Aussi dañ ko faagaagal. Mais yooyu tey jii on doit faire très attention ci France. Parce que France tey jii base armée mi ngi fi, dégg ngeen keroog la ci Ousmane Sonko wax. Pourquoi la France, pour lu tax France am base armée ci yenn dëkk africain yi?
Loolu maas faaw ñu ñëw.
C'est pouvoir nous contrôler.
Wax dëgg man nag bëgg naa.
Kon nag xoolal France ak yooyu yëpp nañu topp na
leen.
Waaw, parce que mais il faut nga cukkaat ko ci, xam nga yow doo bàyyi. Ah, mais bu ñu tolloo à ce stade, nos internautes dañuy réclamer seen revue des titres. Te ñoom.